Di rafetlu seen teewaay ci li nga xam ne moom ngeen di wuyoo tey jii, wuyu ko nag officiellement Parti démocratique sénégalais, ndax tey jii Parti démocratique sénégalais moo woote, jaarale ko ci cellule communication ak pool porte-parole bi nga xam ne suñu secrétaire général Maître Abdoulaye Wade moom moo ko mettre en place. Parti démocratique sénégalais mi ngi félicité bu baax Bassirou Diomaye Faye ci ni nga xam ne noonu lañ ko falee ci élection présidentielle bi, ndax umpu leen kenn, gis ngeen rôle bi nga xam ne moom la ci Parti démocratique sénégalais joué. Loolu nag li muy firndeel moom mooy taarix bi nga xam ne moom la Parti démocratique sénégalais musa am, nga xam ne daf ko lal ci wàllu démocratie. Waaye ndam loolu aussi dafa wane engagement bi nga xam ne moom la président Abdoulaye Wade am, ki nga xam ne moom moo sànc suñu parti, moo nekk suñu figure emblématique, ba tax mu jël décision boo xam ne bu am solo la, mu méngale ko li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggu askan bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy militants yi ak militantes yi. Loolu moo waral choix boobu. Waaye mën nañu ràññee ci jamono yi nga xam ne gis ngeen ko aussi tamit ci wàllu doxalinu parti bi, li nga xam ne moom mooy attachement wu Maître Abdoulaye Wade ci jeunesse bi, maanaam ci ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi, ba tax ne fal na ay porte-parole yoo xam ne bu ngeen xoolee suñu xar kanam, xëy na ndaw la ñuy gën a jege. Loolu rek ñu ngi wane espoir bi nga xam ne moom la PDS am ci promotion ndaw ñi. Waaye nag dafa am ay valeurs yu leen tënk. Valeurs yooyu def naa ni moom mooy li nga xam ne tey ñun ñëpp ci PDS moom la ñu doxee, muy loyauté, di fidélité, di constance, engagement ak persévérance. Ci loolu lañu taxaw. Ndaw ñooñu nag mën nañ ci citer ku mel ni Gallo Tall, nga xam ne moom mooy sama adjoint bu porte-parole yi, ak ki nga xam ne moom mooy Abo Mbacké Thiam, Nafi Diallo, secrétaire chargé des communications, ak équipe bi yëpp mën nañ leen ci citer. Ñi ngi rafetlu bu baax également li nga xam ne moom la parti bi dëgmal, muy ay renouvellement ay bànqaasam, muy structure yi nga xam ne ñoo tënk Parti démocratique sénégalais. Ndax laataa démb sax réunion bi nga xam ne moom moo fi amoon, muy réunion arabisant yi, amoon na renouvellement bànqaasu ndaw ñi nga xam ne Franck Dadi Diatta moo ko jiite. Fal nañu également responsable yi nga xam ne ñoom ñoo yor arabisant yi ak anciens yi. Bu fekkente ni ci anciens yi la, gis ngeen ne frère Moussa Fall ak Oumar Cissé ñoom ñoo nekk secrétaire général Fédération nationale des anciens. Ki nga xam ne nag mooy suñu frère Oustaz Diaga ak Moustapha Diamil, ñoom ñooy secrétaire général Fédération nationale arabisant yi. Waaye loolu, yoon boobu li muy wane, day wane rek yoon bi nga xam ne ak nal yi nga xam ne parti bi jël na ko pour tëggaat li nga xam ne moom mooy ay bànqaasam, jaarale ko ci fédération yi nga xam ne ñu gën a kawe, yi nga xam ne ñoom ñooy jiite parti bi. Fédération yooyu nag, li leen jiitu moom mooy, wax naa ko fi tout à l'heure, moom mooy bureau UJTL bi nga xam ne taxawal nañ ko ak Franck Dadi Diatta. Loolu mi ngi wane rek suñu engagement ñun Parti démocratique sénégalais ci defaraat suñuy bànqaas, tëgg ko ba mu gën a méngoog jamono pour préparer li nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy suñuy échéance yi nga xam moo nekk ci kanam, notamment li ngeen xam moom mooy élection yi ñëw, incha Allah. Waaye dafa am loo xam ne lu am solo la, dañ ko war a relever, muy PDS fii ak 2 weer dana feete li nga xam ne moom mooy 50 atam, ñu tuddee ko cinquantenaire u PDS. Loolu nag dañ ci dëgmal ay initiative yu mag, maanaam ay bëgg-bëgg yu mag pour màggal bis boobu. Ndax Parti démocratique sénégalais tey jii moom ak ki nga xam ne moom mooy njiitam, mu nekk le visionnaire Maître Abdoulaye Wade, ñoom dañu am lu bari lu ñuy représenté ci Sénégal. Anniversaire boobu nag dana nekk occasion pour que ñu tënkal Sénégalais yi li nga xam ne moom la fi PDS def ci ay réalisations. C'est important parce que damay fàtte, dafa gaaw. Waaye ñi ngi leeralaat ci kanamu askan bi, ci militants yi ak classe politique bi yépp, ne élection législative yii ñuy jëm dinañ ci ànd ak suñu frère Karim Wade en tant que chef de file. Ci wàllu doxalinu dëkk bi, ñi xam nañu gouvernement bu Sénégal, li nga xam ne moom la fi fekk, situation ci wàllu koom-koom, situation bu jafe-jafe la. Te li nga xam ne moo ko gën a mandargaal moom mooy Koom-koomu réew mi ak am-amu réew mi dafa wàññeeku bu baax a baax, moom mooy la baisse de la croissance. Waaye surtout bor yi nga xam ne am nañ ko ci bitim réew ak ci biir réew mi, nekk na bor yoo xam ne dañoo gën a bari, ay bor yu mag a mag la, yéen ñëpp xam ngeen ko. Wax nañ sax plus de 15 000 milliards su fekkente ni ci dette publique la, loolu dafa naan lu baree bari. Donc tey dafay jaadu autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey ñu ut ay pexe yoo xam ne yu wóor la, ay jéego yu wóor la yoo xam ne danañu mën a jànkonteeg difficulté yooyu nga xam ne Sénégalais yi moom la ñuy dund ci wàllu koom-koom, ci wàllu am-am ak ci wàllu lu ñuy dundee. PDS donc mi ngi ñaan gouvernement du Sénégal mu jël ay matuwaay yu wér te dëgër, mu jéem a xool naka lay satisfaire li nga xam ne moom la moo tax Sénégalais yi fal ko. PDS mi ngi rafetlu également décision bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye jël, arrêté construction yi nga xam ne ñoo nekk ci littoral bi, muy ci Thiès ak ci Mbour yëpp. Et yaakaar nañu décision boobu, ñun waa PDS danañ ko booleeg ay réformes yoo xam ne dinañ yokk li nga xam ne moom mooy programme de structuration, n'est-ce pas, un programme structurel en tout cas de solution pour le logement social, maanaam une famille un toit, fexe ba Sénégal yëpp kenn ku ci nekk am li nga xam ne moom mooy dëkkuwaay. Ci wàllu assainissement comme ci wàllu inondation également, jot na gouvernement bi gën a góorgóorlu ci li ma wax nii tout à l'heure, ndax millions yu sénégalais yu bari ñu ngi sonn ci wàllu mbënd mi ak yooyu. Defe naa ni jublu bientôt ci campagne bi, ci nawet. Waaye li ëpp solo pour Parti démocratique sénégalais moom moo tax ñu rafetlu position bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye am ci arrêté ci wàllu démocratie ak ci wàllu transparence dans la gestion des affaires publiques. Looloo tax tànk bii ñu tax ñu teg ko ba léegi nii. Enfin, ñi ngi wax ne ñun ñi ngi nekk dans une dynamique boo xam ne dañuy dëgmal li nga xam ne moom mooy échéance yi di ñëw, muy élection yi ak lépp loo xam ne ci wàllu politique war na Parti démocratique sénégalais. Ba tax na pour porte-parole bi nga xam ne moom la ñuy jiite dana def ay conférence de presse chaque mois pour jéem a maintenir visibilité, maanaam am transparence suñu diggante ak militants yi, mais suñu diggante ak sénégalais yi. Donc dañuy changer doxalin, moom moo tax ñu jël tànk boobu. Donc de manière générale, lii daal mooy li nga xam ne ci tënk moom la ñu bëggoon waxtaan ak yéen.